بالمصطفى بحر موسى كان منفلخا كما به روح عيسى لسماء سما. بالمصطفى بحر موسى كان منفلخا كما به روح.
Aasani albaaxi min alshaytaani inda almamarriya wa fi l awtaani. Ibadati ibtadatu bismillahi wa huwa kafaani sawil malaahi. Salli wa salliman ala man xat ajaaba bil bala yawma alastu awwala qabla sawi takallumi. Wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an asna xadimihi ala wa huwa Cheikh Ahmad Bamba alqail mulkul ali baaqil xadim jaalani asna alxadim liman lahu fadlun yadum wa saanani an xidami. Wa ala qudwatina babil muridin maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall babil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye itam Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet DMTV, fu ngeen mën di nekk ci gox yi fasantikoo, ginnaaw ba nu sant Yàlla, jullit Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal sunu xalifa yi ñu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy siyaaree ka màggal ak nuyu sunu mbokki internet yi safoo di ànd ak seen bi nga xamante ni mooy DMTV, muy seen boobu ñuy wax diaspora, muy seen boo xamante ni léppam mi ngi commencé minal xadimi ilal xadimi, muy seen bi nga xamante ni mooy wettali mbooleem ñi nga xamante ni ñooy nekk ci fii ci diaspora bi ak li ko wër. Di leen sant ak gërëm, di feddali gi ci may nopp gi ak bàyyi xel gi nga xamante ni ñu ngi ci ànd ak ñun. Di sant ak gërëm ak siyaar ki nga xamante ni moo yor wàllub liggéey bi, sëñ Abdoulahi Diop, waaye itam di siyaare sëriñ Murit, sëñ Alaaj ñi ngi lay ziar ci wàllum caméraman bi, di siyaare mbooleem bu ñu ngeen bokkal liggéey bi. Mu mel ni tey nag bu nu teewee fii mooy bis bi nga xamante ni, waaye itam mooy weer bi nga xamante ni ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni moom la alxuraan di wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wun la rek lu dul nga nekk yërmande ci mboole bindeef yi. Kooku lañu bëgg a waxtaan tey, lu jëm ci moom, waaye itam lu jëm ci bisub bi nga xamante ni moom la gane àdduna fii ci Zahir. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag lu jiitu muy nekk koo xamante ni dafa wàcc ci kaw suuf, nekk koo xamante dañ koo nekk koo xamante ni doomu aadama la, nekk koo xamante ni am na waajur bu góor waaye itam am na waajur bu jigéen, dafa nekk ak leer, leer goo xamante ni ginnaaw leeru Yàlla subhaanahu wa taala moo nekk leer gi nga xamante ni moom la suñu borom njëkk a créé. Bu demee ci hadiisu qudsi yu dañuy wax ni kuntu kanzan lam yaarifuni fa aradtu an yaarifuni fa qabattu min nuuri wa qul kun abdan lillahi fa yakunu muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sunu borom moo wax ne man damaa nekkoon koo xamante ni coffre-fort boo xamante ni bu ni ñum la, kenn xamuma, bi ma nammee ñu xam ma, dama jël ci sama leer daal di créer leeru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon buñ ci déggee dañ ci mën a xamee ni leer gi nga xamante ni sunu borom moom la njëkk a bind mooy leeru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul leeral na ko, daal di wax ni sajada lil jalili qabla xalqi aadama nuurul Mustafa bil xaqi. Nee na leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jootal na sunu borom lu jiitu sunu borom di bind ki nga xamante ni mooy sunu maam Adama. Mu mel ni bu ñu waxee loolu xel yi dana waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa mu du doomu Aadama. Sëriñ daan ni toon daan ni wax ni nabbuwatuhu qablal baraya xadin jalat lahu sabqu inal jaddu bi tiini yuxsinu. Nee na jamono yi nga xamante ni sunu borom mi ngi créé leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba sunu maam Aadama li sunu borom def na ko mu nekk ban boo xamante ni créé gu ci dara. Dañ ko mën a jàngalee mbokk mi nga xamante ni dafa bëgg a defar li nga xamante ni mooy mburu wala li nga xamante ni bi mooy beñe, ni muy xiiwee sunguf bi, ni muy xiiwee li nga xam ne mooy fëriñ bi, créé gu ci dara, defagu ci mburu, defagu ci bonbon wala xeet yu mel noonu. Nee na boobu nga xamante ni sunu borom mi ngi bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba fekk na maam Adama nekkoon ci ban, booba sosoogut. Mu nekk koo xamante ne lu jiitu muy ñëw ci kaw suuf yor jëmmi doomu Aadama, Dañuy wax ni lépp loo xamante ni yonent yi fi jiitu woon, moo xam sunu maam Muusa mi nga xamante ni jaar na fi, xat-xat bu mas a am rek mooy bi nga xamante ni Firawna mi ngi koy dàq, yat wooyu ko musalan mu jaar ci li nga xamante ni mooy ndégalu sunu borom. Sunu borom mi ngi ko maye Seydina Muusa ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak mboolem yonent bu mas a jaar rek, xat-xat boo xamante ni saw ñoon def nan la ko rek, lu mel ni Seydina Ibrahim bi ko sunu borom dogalee yónni ko ci aw nitam ñu weddi ko, daal di koy indil jafe-jafe ba di ko dugal ci sawara sa. La ko muccal ci sawara sa mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci tënk daal, bépp yonent bu mas a jaar, bépp xat-xat bu mas a dund, la ko ca musal sunu borom ma ngi ko jaare ci leeru yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon buñ ci déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp lu jiitu lu sunu borom bind. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi muqayyabatan fal taqra an suura najmi. Nee na dëgg-dëgg maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dëxañu la, lu kumpale la. Waaw, nee na boo ko bëggee xam demal fekk ko ca suur najmi, wa najmi iza hawa ma dalla zahibukum wa ma xawa ila axirihi. Kon loolu mooy leer li nuuraani gi mu doonoon. Waaye bi mu nekkee nuuraani ya ba suñu borom namm ci moom andi ko ci kaw suuf ngir mu jariñ waa suuf, da ko wàccee ci diggante waajur bu góor ay tam waajur bu jigéen. Ban bis la ko wàccee ci kaw suuf? Mi ngi ko wàccee ci bisub altine, fan 12 ci fi nga xamante ni mooy fajar, ci at moo xamante ni ci atum tubaab 671 muy miladiya, ci weeru gàmmu, ci benn xunti mu ñuy wax sax bu Bani Hazim. Kan mooy waajuram? Mooy Abdallahi ibn Abdul Muttalib. Kan mooy waajuram bu jigéen? Mooy Aminatu bint Wahabin. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci date boobu ñu leen jox ci la gane àdduna, tombeek amul fiili, mooy atum ñayya. Atum ñayya nag li ko waral, jamono jooju Abraha moo war ay ñay ak gàngooram ñi dañuy màbb kaaba gi. At moom ci la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di gane àdduna. Muy bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggal, muy gàmmu, muy bis boo xamante ne bu tedd la, bis bu bari ngëneel. Moo tax Sëriñ Tuubaa naa yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursalin azhabta qad'an maradi wa kasali. Mu ne yow yaay gën gi weer bi nga xamante ne yaa ñu indil gën gi yonent. Waaye weer woowee muy rabiul awal, muy weeru gàmmu, sëriñ bi nee na yaa ma tàqaleeg aw tayel, waaye yaa ma tàqaleeg li nga xamante ni mooy feebar. Feebar nag ñaar la, feebaru xol ak feebaru yaram. Kon loolu bokk na ci xarbaax yi nga xamante ni amoon na ci bisub gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk nag bis boo xamante ni yërmande da lal, ndax kenn ku ne xam na ni Abu Jahl moom nga xamante ni mooy bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi nga xamante ni bi annoncé nan ko ni ko Aminatu kat am na tout tànk, keroog dafa kontaan ba daa di bàyyi ki nga xamante daa di goreel jaamam bu ñox Suwaybu, ki nga xamante ni bi moo ko doon jox information bi, da ko daa di goreel. Mu mel ni kon bokk na ci yërmandeem. Waaye amaan sax bi mu ko def, Yàlla taxul mu def ko, ndax biñ ko laaj dani li tax mu kontaan ba goreel jaam bi, Abdallah muy frère am dafay bàyyi soxnaam mu toll diggante, bis jot nag soxna soosu indi doom bu góor, ci loolu la kontaan. Waaye dañuy wax ni kontaan googee ba nga xamante ni bàyyi na jaam boobu daal di koy goreel, tax na ba fii ñu àddoo ngay teewul dañuy wax ne altine bu nekk wala bisub gàmmu, suba gi ak ngoon gi ak guddi gi yépp suñu borom da koy génnee ci mbugalum sawara moomee. Kon mu nekkul am solo. Kon nekkate màggal bisub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay tawfeex rek moo ci nekk. Ci mu mel ni màggal juddu gi suñu borom moo nu ko njëkk a sant. Bu demee ci alxuraan day wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nee na man yàlla ak samay malaaka dañuy julli, waaye itam dañuy sëlmal ci ki nga xamante ni mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xamante ni bii nag yéen a ma gëm, waaw, na ngeen julli ci moom di sëlmal ci moom. Kon ndigal la loo xamante ni suñu borom joxe la. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni daan na ko gàmmi, ndax li ñuy wax bisub altine ak alxames da ko daan li nga xamante ko daan woor. Buñ ko laajee mu ne altine ci laa gane woon àdduna, waaye itam alxames mooy sayyidul ayaam. Kon loolu mu mel ni lu wér la. Waaye nag mooy bis bi nga xamante ni comme ni ko Serigne Touba waxan daan ni raxabtu tansiman bi zahril muntaxa alayhi tasliman mu ni la irtixa.
Ni nga ko tëggee ci xasidaam googu mu tuddee Rabiul Awal, ca commencement bu nekk ahyaytu mawlidi nabi min asasin wan xaadili fawqal muna fi talsasin. Dégg nga, nga xamante ne nee na atum 1301 ci hijriya ci laa commencé dundal bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni loolu day lu wér. Kon ñàkk koo gàmm, ñàkk koo màggal nekkut loo xamante ne lu wër la. Waaye waxam na ni basarta ya rabiu kulla sitiqa ya sarfa nuurin wastifain wantifa. Daan ni ko bégloo nganu yow weeru gàmmu, bégloo nga képp ku ragal sunu borom rek, bégloo nga ko yow mu ñu indil ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xamante ni mooy leer, waaye itam mooy ki nga xamante ni mooy ak fegu ci safaan ba. Daan ni ko yaa marhabana billasi lam yuxlaqa nadirahu wa abadan lan yuxlaqa. Yow mi nga xamante ni bi yaanu mbégte, yow mi nga xamante ni bi yaanu andil, yow mi nga xamante ni bi yaanu may koo xamante ni sunu borom du bind ku mel ni moom, te du ko bind ba abadan. Ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn la, càppaacoli la. Am na fu mu koy wax naa lam yabdu mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samadi. Mu laa di wax ne ko alayka Ahmad allazi qad atlaqa kulli li wajhihi wa lastu mumliqa. Mu ni ki nga xamante ni ci darajaam ci nga ma boyalee man Ahmadul Xadim ngir jëmmam ju tedd jooj, ma nekkuma ko yokkat. Daa ne ko ila siwaaya maala kulla si saqa fi abadan bika wala anfusiqa. Ki nga xamante ni tax na ba képp koo xamante ni taxee di nga rek du ma jublu man Ahmadul Xadim. Nee na képp ku taxee di dem nga faneen fudul ci man Ahmadul Xadim. Daa ni ko li jutta billasi tala wasabaqa al anbiya wa rasulu inda sil baqa. Daa ni ko nag màggal gi ma ko màggal, defal nga ma ci man Ahmadul Xadim ma kawe képp koo xamante ni waaw. Mu ne ko bis gàmm bi ci nga indee koo xamante ni kawe na képp ku njëkk, waaye itam kawe na képp ku mujj, moo xam ci yonent yi la, ñin yónni wax loolu ak ñin yónni ca wax loowul leen. Ala kulli xaal, mu mel ni kon bis boobu muy bisu gàmm boobu, bisu altine boobu ci la lépp xeewan. Waaye nag mu nekk bis boo xamante ni comme ni ko sëriñ bi jàngalee ci jës bu, boo demee ca jës bu ba naa salli wa salliman ala man xaasa mawlidan jala li gayrina sawil xila wa tataxabal xidami, daa taa teg ni mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaramun taasimuhu yanatimu ala sawi taqaddumi. Nee na ak juddoom lu màgg la, waaye ak juddoom lu barkeel la, waaye ak juddoom lu ñu xormaal la. Ndax nee na màggaluk bisu juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farata la, lu war la ci mbooleem way jiitu yi. Kon bokk na ci li warteef yi ñu màggal li nga xamante ni mooy bisub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Ci naka mu ne ko taasimuhu bi sunnatin yaquuduna li jannati bi isdiyaadil minnatin li muxlidil muazzami. Nee na màggal ko ci sunna moo ñu ommat ba àjjana, ci dolli ñu ay xéewal. Waaw, ci képp koo xamante ni màggal nga ko ak sellal. Daa di wax ni fa man yuassim mawlida nabiyana babil huda fala yuxaasibu xada faxtariman wa azami. Nee na képp koo xamante ni màggal nga bisub juddub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy buntum njub, nee na bu ëllëgee yama xeemal akbar la sa passé lañ lay defal, kenn du régler say mbir, àjjana rek ngay xippee. Kon nee na nga ko respecté, waaye tam na nga ko màggal. Daa ni ko fa man yuasim mawlida xayral baraya ahmada fakka shahidin shahada badran bi xayri wahami. Nee na képp koo xamante ni màggal nga bisub judd bi, mooy bisub juddu yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy gën gi mindeef, mooy ki nga xamante ni mooy ahmada, nee na mel nga ni shahid nga. Shahid nag mooy ki nga xamante ni ñi nga xamante ni faatu wan na ci xar Badar boobee nga xamante ni dañuy wax ni bañ ca jógee sunu borom dogal na ña ko doon def muy ahlu Badar muntu ñoo def lu naqar sunu borom ba dugaleen àjjan, ba dugaleen sawar. Kon ñooñu nee na képp koo xamante ni màggal nga bis ba rek, nee na mel nga ni koo xamante ni bi shahid nga. Waaye bokk na ca tawfiix bis yi waxal na ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafu maalan bi xayri sarafin walaw bi qadri dirhamin fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayri wara mufahami. Mu daal di wax ni bokk na ci tawfeex yi képp ku jël sa xaalis dépassé ko ci, donte benn dërëm la sax, nga mel nga ni ku teewe xar yooyu muy limal, muy Badar ak Xunayn ak Uhud ak xeet yooyu. Daal di wax ni fa man yuxassim mawlida nabiyana babil huda fala yuhasibu hada indal xasaabil muftahami. Nee na képp koo xamante ni jóg nga ngir màggal bisub juddub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mel nga ni Ne nekk nga koo xamante ne bi kenn du la xisaab bi yawmal xiyaamati akbar. Daal di wax ni fa kullu man xat xadara mawlidu afdali wara muassiman mubashira bi sukkurin aw lahami fa innahu xat safira bi ma yëddemul bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimail umami. Daal di wax ni képp koo xamante ne bi teewee nga ci bisub màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci màggal ko, nee na ak mbégte, moo xam ci sukkar nga def wala lu mel ni ndawal, nee na mel nga mu ne kooka tuufu na, maanaam am na tuyaaba boo xamante ne day sax ba abadan, waaye itam day am tuyaaba joo xam ne da koy sax ci mbégte, te nee na du dajeek benn lor keroog bi nga xamante ni suñu borom dogal na mooy bisub penc ba. Kon mu mel ni tawféex yi nga xamante ni sëriñ bi indi na ko ci jës bu war na yàlla na ci képp ku mën doon ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, nga daal di koy màggal, ndax li ci sëñ bi lim deesu ko fekk fenn fa dul ci bisub ku tedd ki bi nga xamante ne bi mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Mu mel ni mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, tey lii la leen indiloon ci seen jotaay muy waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek di sant ak gërëm mbooleem ñi nu toppoon, suñ mbokki internet yi DMTV, di leen sant ak gërëm, di sant mbooleem ñi ŋànk liggéey bi, commencé ko ci sëñ Abdoulaye Diop directeur bi ak ki nga xamante ne bi mooy El Murid ñing, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax, di nuyu mbooleem ñi ngeen bokkal liggéey bi, di leen wax rek kon ja'alna allahu min allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una al ahsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بالمصطفى بحر موسى كان منفلخا كما به روح عيسى لسماء سما. بالمصطفى بحر موسى كان منفلخا كما به.